Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi Samagal TV, tey sama espoir numéro presque fanaa bi mooy 20e numéro. Ñu ngi fii ci Mbour, bergerie. Xam naa ni Latir moom mooy wax bergerie bi mooy ban bergerie, Serigne Idali Mbacké. Ah, Serigne Idali Mbacké, Latir, maa leen nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal TV bu baax a baax a baax, di la siyaar, di la bëggee. Waa fi mooy bergerie Serigne Idali Mbacké mu sëñ Fallou.
Sëñ Fallou. Dama ñëw tey jël si espoir bi. Kii mooy kan?
Waaw, kii mooy Aslam. Waaw, kii mooy Aslam, nekk doomu roi Salomon. Yaayam nekk sët ci Arafat quoi. Waaw, ndax yaayam sëtu Boy Pula la, sëtu Arafat la, doomu Arafat lañ boole ak Boy Pula, ak doomu Boy Pula ñu jur yaayam quoi. Waaw, mu ngoog.
Non.
Papaam roi Salomon la quoi.
Da nga ko juddoo wala da nga ko jëli?
Non, moom dama cee may nit tëb. Mu juddu, juddul naa ci gaa, mu neex ma, ma jënd ko. Ok, man maa ko may tëb. Mu judd.
Yaa yoroon roi.
Maa yor roi Salomon te maa ko yor ba léegi.
Yaa ko yor ba léegi.
Ok, mu judd, ma dem jënd ko, ma gis ko mu neex ma, ma jënd ko.
Ba muy nga koy jënd, nu mu toll?
Non, bi mu amee 4 mois yu 3 mois et demi laa ko jënd.
3 mois ngay jënd. Tey mi ngi ci ñaata mois?
Tey jii la am 5 mois, le premier.
Léegi lan mu juddu, mu loo gis si moom?
Non, damaa gis mu nekk xaru avenir. Dama gis mu nekk xaru avenir daal. Te xam nga man xar moom moo ma ñor. Ok, donc loolu la rek, te élevage nu mu gën a yaatoo rek gën a baax. Mu nga.
Nga tuddee ko?
Aslam, Aslam, Aslam. Waaw, moom moo ko tuddee woon Aslam jàmm.
Aslam jàmm. Nga maintenir tur bi.
Ma maintenir tur bi.
Tey mu am ñaata moom?
Tey 5 mois la am, tey le premier.
Le premier, waaw, tey ñu ngi ci le premier janvier, non, premier février, premier février 2022. Anniversaire am far mu tombé.
Waaw, mu ngoog.
Macha Allah, xam nga ñu ngi dem ci Ladoumègue.
Waaw, ñu ngi jëm ci Ladoumègue.
Tombé may jël ci espoir bi.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog.
Jàmm, jàmm, jàmm.
Non, jàmm rek a ci am, parce que boo gisee Ladoumègue, xool waa Mbour aussi ak li ñu liggéey ci élevage ak bergerie yi fi nekk ak champion yi fi génnee. Nga xam ne Mbour moom bu foiree rek ay ndaanaan dafa mën a feeñ. Parce que booy wër Sénégal, champion yi mag yi gën a mag, bu dee cinq lañ, ñett yi mën nañ ni Mbour lañ jógee. Donc ci xar yi nga xamante ne def nañ résultat, prouvé nañ, ñett yi mën nañ ni jamono jiñ toll ci at yi ñu génn Mbour lañ jógee. Donc nag waa Mbour ñu ngi liggéey liggéey ba am solo ça.
Mais dëgg naa Ladoumègue, xam nga da ngeen a programmé woon defee ko stade xaw ma Caroline Faye, j'espère, mais ngeen changé site bi, naka la demee?
Waaw, ñu changé site bi, ñu ngi programmé woon defee ko ci benn espace boo xamante ni mooy stade bi. Mais fi ñu ko bëgg a def nii sax dafa gën a jege, parce que problème bi ñu amoon mooy mu gën a accessible. Moo tax ñu dem stade bi. Donc ñu gis beneen boo xamante ni moo gën a accessible encore, kanamu stade bi nga xamante ni mooy stade bu mag bi. Ci juuti bi net rek. Boo ñëwee ci juuti Mbour bu njëkk ba, foire bi mu ngi foofu. Donc ku jógee Kaolack da ngay ñëw tourner gaare, ku jógee Mbour da ngay gaare, ku jógee Joal da ngay ñëw gaare.
Macha Allah.
Ku jógee Thiès pareil.
Di 11 au 20.
11 au 20. Boo kenn tardé.
Samagal TV, foire Mbour du ay fo de. Ladoumègue pare leen ko ñëw xool ni mu fiy demee. Léegi nag gis na nag Latir Aslam nii mi ngi tey am 5 mois. Samagal TV da koy topp. Na ñëw, xam naa ni moom comme que nag ngaa jëli moom di nga ko fi bàyyi ñu xool ko. Xam naa ni fii ak un an naa ñëw xool lu fi.
Non, mënta ñàkk. Non, kii moom du caaxaan. Kii moom Latir moom du liggéey ci ay caaxaan.
Xam naa loolu.
Te xam naa ne du ma jël aussi sama xaalis def ko ci loo xamante ne ay caaxaan la. Bu ko Yàlla la fa lay cat kese, dañ ko dégg ci Sénégal.
Incha Allah.
Dañ ko dégg fu gën a kawe ci fi ñuy dégg xar.
Incha Allah.
Loolu moom bu Yàlla defee tawféex rek. Waaw, Yàlla guddal fanam. Waxuma la sax muy am âge adulte pour ñu dégg ko. Mais boo dawalaatee 5 weer, boo ñëwee boo ko gisee dina doon xar boo xam ne dina manqué empreinte, dina am loo xamante da nga naan est-ce que benn xar am na lu mel nii. Te loolu mu ngi ci yaramam te gis naa ko ci, te incha Allah yéen fi yàgg bàyyi.
Ana looy pare foire bi, ana ñoom?
Non, ñoom ñëpp a ngi fi, ñoom champion ngi fi, ñoom madame Cissé ngi fi, Cash Lumière ma ngi fi, Roi Salomon mu ngi fi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Cash Lumière ban la?
Cash, c'est un recrue, nouveau recrue la.
Jógul Dakar?
Ankay, waaw.
Ci sama waa ji.
Pape Momar.
Momar, ah, yow la ko jox. Maa ngi ñëw di ko laaj ba dama joxe naa ko.
Ngoog kas.
Waaye mais kon champion fi de. Kon Gars yi waaj leen foire.
Non. Non, champion, gars yi nañ waaj, nañ waaj, du yomb. Nañ waaj, du yomb, parce que ay ndaanaan da nga fay ñëw.
Oui.
Ah oui.
Pourtant transfert boobu naroon naa ko fekke de. Xam dama amoon empêchement rek.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, non, yoon la.
Mais kontaan nañ.
Non, maa gën a bëgg.
Latir di waaj foire Mbour di 11 au 20. Xam ngeen ni waaw, Mbour ñu ngi ci liggéey bu am solo ci laadum. Waaw, gis nga bergerie Sëñ Idaly Mbacke moom, waxuma sax moom moo foire am, mais foire yëpp dafay teew, macha Allah. Foire yëpp dafa la fay fekk.
Non, mais loolu mooy yoon, parce que nit moom boo nekkee nit bëgg xar, bëgg élevage, nit ñi aussi bëgg la, jox la cër. Donc faa nga jox leen cër, ku la invité mënoo ñàkk a dem.
Foire bu ma dem, macha Allah, fekk fa sa bâche, fekk la fa nga nekk ci
Loolu mënta ñàkk. Xam nga nit ñi moom boo nekkee nitu nit ñi, donc loo mën a def rek waa def ko pour jéem a fexe ba xam di nga mën a teew. Bu mënta ñàkk rek nga nekk ci, parce que mooy dundal élevage daal.
Aslam sama waa TV, sama espoir ngi nii. Aslam, ñu jël ko mu défilé, ñu xool ko, war ko seet siwaat fii ak jëmi jamono. Latir, looy tàggoo?
Waaw, tàggoo di nuyu ñëpp, di nuyu mbokk élevage yëpp, di wax ñu gën a góorgóorlu, gën a liggéey rek. Élevage moom dama naan day gën a yokk rek, àdduna du yàgg nag ba mu gën a wàcc.
Day gën a yokk rek parce que Yàlla moo barkeel càmm. Waaw, Yàlla moo barkeel càmm. Ba tax na kilifa boo mus a dégg muy suñu yeneen yeeg ñëpp rek, ku ci ne jaar nga ci. Donc mu doon loo xam ne lu am solo la, te Yàlla da cee def barke xar, parce que lu ñu dem ba weccoo ko ak nit, donc loolu barke ngi ci. Barke boobu nag, boo ko gëstoo, rafetal ko, sellal ko rek, mu wuyu si la, mu fekk si la. Moo tax xar mën naa jar lu nekk, xar mën naa àgg fu nekk, xar mën naa toll nu nekk.
Moo tax prix bi bu mu jaaxal kenn.
Non, non, non.
Lu wóorul nit.
Non, non, non.
Prix bi bu mu jaaxal kenn.
Man da ragaluma dara ci xar. Maanaam bañ a nekk ci man.
Waaw.
Wallaay.
Ndax yow mën nañoo waxtaan nga xam ay oto fu ne ja dugal ko.
Non, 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 ah, man ragaluma loolu, ragaluma loolu.
Numéro bi pour gars yi nga xam ne ñu ngi bëgg a ñëw bergerie Serigne Idaly Mbacké.
Numéro bi 77 276 71 93, 276 71 93, Latir Cissé.
Croisement Saly.
Croisement Saly, waaw.